Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ëpp doole yàlla yàlla faagaale bu la fi koor gi robaale. Xoolal, dañu respecté consignes yi. Ay cas communautaire yi bëri na. Ay corona, corona moom dafay lore. Corona, corona, corona moom dafay lore. Antiseptique.
Wuy sama nday, raxasu leen. Wuy sama nday, raxasu leen.
Corona, allez, allez.
Ardo, ñu ngi nii ci Feeling Dakar TV. Tey dañoo àq si artiste l'international Oumou Sow, yaayu maa abi. Nee naa ko yow e loo dansut baaxul, lii la Yàlla dogal, borom xolu or bi. E fii day wàcc tey ba zéro de. Oumou Sow, nuyu naa la.
Waa ji borom xolu jamaa bi, tey boo ñëwee tey ne ma déwénati kiyaa, damay sawar, ndax macha Allah balaa nga sol couleuru jàmm te noonu nga woote nag, jàmm nga woote. Borom xolu jamaa bi ànd ak sama jeeg, sama xarit, bëgg mat loolu, muy bijou, borom CATB, jigéenu Cheikh Ahmed Tidiane ba Messi, kenn du moom ci man. Ma kontaan nag bu baax a baax nga ànd ak bongo bongo kii VIP. Barki démb lan ànd laa leen gis 39 Cheikh mu baax mi, ah di leen ñaan ànd ak suñu cadreur bi baax bi nga xam ne macha Allah feus ku ko xam-xam na ne la muy cadre ci temps rek la ko teg. Ku mu bokkal jamono nag bàyyi na ko xel, ndax li muy def mën na ko cekkate na ci, osé na ci, wuyul ni def pointé.
Waa, nee naa leen tey dañ koy wal ba mokk, ëf ko, frisé yaram yi, semi on le ko redd ko ne ko ca varaj, ànd ak Feeling Dakar TV. Ñu fekk si Oumou Sow ndaanaan bii ci këram e di xool nan lay dundee koriteem. Niñ la fekkee soo fudde Oumou, sa ñaw lan la?
Waa, sama ñëw Amazon Couture la. Xare yi doon fowantu rek di patché di def ay yëf. Ah, Ami Ndiaye VIP ñëw rek ci anniversaire bi rek ne ma nag jëlal nag guddin bi rek def ay yëf. Ma jël sama Getzner rek patché ko ci. Waa VIP, waaw, ma jël Getzner bi rek ne ko xaaral ma patché ko ci, def ci ay yëf rek.
Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg Moussa Kane. Nuyoo baa ngi noonu, Ami Ndiaye VIP.
Noonu njool jël sama Amazon boobu, macha Allah, kubal ma ba mu toog. Amazon Couture, sama gars yi aw ma seen fay. Barke yonent bi, déwénati leen. Sama doom yaa ngi ni tey ñëpp ñëw ne tey fii la ñuy jullee. Jooyu ma doom nag, macha Allah, ndax maa abi bëri na ay frère, bëri na ay sœur. Aboo ngi nii, pëtee ngi nii. Barke Sëñ Touba Fall ndee nekk Ousseynou, yow sa baay dafa baax ba baa woo borom Espagne, kenn du moom.
Ndeysaan, yaayu jirim yi e ku weddi nga laaj Cheikh Fall. Oumou Sow moo tax Cheikh Fall jooyul yaay ju dee. Oumou Sow, yàlla na sa jàmm yàgg ñu billaay ndeysaan.
Ndey as sama doom, Khadija sama doom, tey samay doom rek a fi nekk. Maa bi dama ko teg ne, mais tey daf fi am ñoo xam ne dañoo ñëw dëggal seen bopp. Fatimata mooy gone ga ñu jëlee Casamance barki dee ma may ma ko. Xanaa maa njaboot.
Yow kay yaa njaboot. Nee naa leen Oumou Sow mooy ndey di seex, dafa tëddee njaaxaanaay. Yaayu jirim yaa ngi nii.
Toog la nga def faale woo ko den ci million ca sargal bi nga ma sargal, yal na la Yàlla sargal. Maa ngi lay sant Aziz Samb, sama PDG bu baax boobu nga xam ne sama Sorano bi, macha Allah, ak Cheikh Ahmed Tidiane ba Messi ak Lissa Ndoy mu baax mi nga xam ne barki démb sama anniversaire daa toog commencement ba fin. Kon man aw ma fayu Lissa Ndoy, Ndoy lebu, Ndoy lebu, borom fukki penc yeeg ñaar. Kenn ku la bëgg jar na daw ba dee. Waaye damaa bëgg ñu cadré waat li ci sama jéegu faris bi àddina di wër. Mooy kan? Ne ma mooy kan?
Mooy kan?
Ngoy Faal. Ah, chéri Askia Touré, surtout Masata Absa Binta Dun, borom collier or yi, borom couronne or yi, borom ceinture or yi. Xanaa maa am jeeg. Barke yonent bi, mbokkum day Kumbala Magnifica, waaye mbokkum dayum kan? Ah, Nabu Bàccili, borom xolu jamaa bi, mbokkum dayum kan? Njaago Sëriñ Farlu bi, Mariane Mendy. Man ñoo ma supporté, maa ngi ci ginnaaw sama
Nabu Bàccili, titi Bàccili, chéri boo. Waaw, yow dama laa fekk sa xewu raq nga teral ma. Yow mbay nga bokkal doy na titre foncier, doomu ndeyu Mariane Ndiaye, njaago Sëriñ Fàllu. Yéen kenn umpalewul seen wërsëg, laf cat.
Jesner yeeg borode bi fii ci moom laa jëndee Getzner bi de patché ko. Kenn du Mariane.
Mais Umu, sa xeetu jongama lan la raqu fay day Umu ndaati?
Waaw, ndaati plus lay doon ca ba muy moom. Man daal saw damaa ñëw rek def déwéniti samay fans, ndax nag jamono bi ñu toll fans yeenu dooleel. 25 ans de carrière mu fees del say fans la dooleel. Kon nag man
Umu Sow, luy sa secret?
Secret bi daal mooy jubal, dëggal lee la toog nii rek. Serigne Saliou nee na jamono dina toll foo xam ne mu jug jamono lay doon, te jamono day letta, day jaxasoo. Ki ciy gën a mucc mooy ka ca gën a gàtt tànk, gàtt tànk rek.
Wuyul lii. Jubal wóor na de. Doo ay foo, sa cheveux du ay foo.
7 TV.
Show yu leer a leer suba incha Allah à partir de 17h, lendemain Korité laa lay tegal nii. Oumou Show yi gars yi doon wër naan Oumou Sow kañ la, kañ la émission yi. Yàlla def na nag la 7TV ñoo ko décroché. Kon nag Oumou Show demain en live, en direct ak ndaanaan bu rëy, bu ko kenn tardé.
Xol yi sedd na de. Ñu ngi fii kër Oumou Sow, ambiance bi neex na.
Kuy borom Sodav? Ngone Ndour mooy borom Sodav. Kuy xam nga Ngone Ndour mooy borom Sodav. Sere Kumbalawbe, Bubu Kumbalawbe, Ablaye Matar ak Daaro Mbaar. Ngone Ndour sama pesa yaa ma leen gënal. Ana Sophie borom Sodav, yaa ma leen gënal. Déggal jigéen ju man góor, xoolal deweneti deweneti leen. Ngone Ndour, Ngone Ndour sama jeeg, Ngone Ndour xoolal ci jom ji, jigéenu ndeer Yacine Buubu Aliou Sitoé Diatta ne Ngone, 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 Ngone laay waaxal. Xoolal, fagal sa dënn, fagal sa dënn. Ana Bijou Ba, réew mi yaa ko moom. Bijou ñoo la bëgg, eh ñoo la bëgg. Yàlla xam naa ko, yonent seedaana ñoo la bëgg. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Yaay sama jeeg, yaa ko fi xaar. Ana ki yaakaay réew mi yaa ko téye. Ana ki yaakaay réew mi yaa ko ngëp. Yaa def kiya, yaa def lu tax ma jàpp ba tey ji ngëp.
Lii moom Kiya rek ko mën a am laay.
Garab gu mu yéeg dal di koy nuur, xam nga kaar katal. Kiya, dégg gi ma dégg moo tax ma xam fi ma koy teg. Kiya, xam naa ne dina la yëngal. Xoolal Kiya, samay cristal ak samay feem fu ma koy teg. Xam naa ne dina la yëngal. Xoolal, nanu mayonnaise, nanu mayonnaise te di ko fe, xoolal, di ko defee loxo, def ci tuuti poobar, nan ko capp cappal. Kiya, Kiya, Kiya.
Lii man rek maa ko mën a am. Laay lay la laaw, sama artiste bu yëgul succès bi nday di seex. Fii wàcc na de. Kër Oumou Sow wàcc na, da koo wal ba mokk ëpp ëf ko. Oumou da koo dëbb. Artiste bu yëgul succès bi. Lii bettu ma de, xamoon naa ne bu ñu ñëwee ambiance bi day mel ni dege. Oumou, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Borom xolu or bi. Ndey di seex tëddee njaaxaanaay, yaayu jirim yi laa la tuddee. Yow kenn du la yërëm. Waxuma la dara, mais ni ñu accueillir. Oumou Sow, lii ku soxor munu ko de. Lii ku iñaan munu ko de.
Ci jàmm Kiya, ci barki Serigne Fallou Mbacké. Déwénati fans yi, di leen wax ne nag nañ ma ko chaque samedi à 17h en direct 7TV, dinañ gis lu doy waar ci réew mi incha Allah. Merci beaucoup.
Waaw, yow Feeling Dakar TV sa site la, sa site la, yaa ko choisir te ñoom ñoo la bëgg. Waaw, Bamba borom Feeling Dakar TV. Ah, Oumou Sow, nee naa la fii sa kër la de. Dëgg neexut, li nga def nii tey wane nga ne Feeling Dakar sa kër la. Mais nag ñoo fi jaaroon ñun waa Feeling Dakar TV, wal ko ba mu mokk, tas tasare ko, frisé fi sunu yaram, semi on le ko, reddu ko, ne ko ca varaj.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.